Jël ak kaawu Amina Poté du benn.
Mais boo xoolee cas bi,
Foofu sénégalais ñu bari li ñuy wax mooy Amina Poté, est-ce que jaroon na muy sëy ak ki nga xam ne mooy Malick Naar?
Waaw, dëgg dëgg, bu fekkee sëy de jarul loolu.
Mais xam nga la moo tax? Parce que coole ci affaire jëf jël bi la commencé.
Moo gét de waxoon na de dana fay xaalis bi moo gét.
Ci la affaire jëf jël bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, benn guddi dama ko jotaatoon, mais waxoon na ne dina fay
Dana fay
Dina ko fay.
xaalis bi. Loolu la
xaalis ba. Waaw, moo gét.
Ndeysaan.
waxoon de, xaw ma nga.
Waaw.
Waaw, actuellement xam nga mi ngi Sénégal.
Xanaa xaritu Malick Naar la.
Non, du xaritu Malick Naar, donc da xam nga borom làmp yi moom.
Mooy borom lamp yi.
Waaw, mooy borom lamp yi de.
Sëñ Bada, li nga xamante ne jëf jël wax na ko fi tey, boo ci doon tirer conclusion, lan lay doon?
Mooy borom làmp yi tàkk. Waaw. Non, man kay li ma wax kay mooy li Ngoné wax rek, parce que man xam naa ne bu doon normalement yéen jigéen ñi, jigéen dafa bëgg a sag tey jii.
Dëgg la.
Normalement pour sagal Amina Poté waroon na yëkkati 3000, comme moom dafa mën a maye te dafa yor, waroon na mën a yëkkati joxe wa ilaa. Kon Amina Poté moom bu fekkee moom it mi ngi yëg dara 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 ngi daw ci yaramam, waroon na jël 3000 euros jël joxe ko, wala mu wàññi loxo jëkkëram jël joxe ko. Loolu mooy dëgg. Man loolu la sax, loolu laa xalaat, parce que c'est pas normal ñuy wili pande nii.
3000 euros daa mel la mooy 2 millions CFA.
Mooy 2 millions CFA. Pour man ku toll ni Amina Poté war na liggéey lu ëpp loolu xanaa ci réew mi, ci li ma jàpp. Te nee na am na ñeneen ñu mu ko ameel aussi, ñeneen ñooñu nanguwuñu affiché nga benn sëriñ boo xam te ni moom da xam ñoom dañoo xaw a bëri sutura.
Wax dëgg Yàlla.
Nee na moom nanguwut a affiché, je ne sais pas, mais.
Dul ci wax.
Ate bor daal fay, wax dëgg Yàlla, ndax Amina Poté, wax dëgg Yàlla, mérité wul lii.
Lu am solo.
Amina Poté mérité wul lu mel nii, parce que jigéen boo xam ne ël bu amee sëy da nga koy dégg. Mooy danga naa Amina Poté moom TFM xanaa moom dongo fay marié.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafay nekk jigéen boo xam ne sëy da koo def sagam, da koy tiitaroo, day toog di wax di vanté wu sama jëkkër, sama jëkkër, nga xam ne kii sëy bii mu ne ak jëkkër ji mu am da koo bëgg.
Ndeysaan. Bëgg na ko.
Ndax jigéen bu bëggul jëkkëram du génn di waxtaane jëkkëram. Jigéen bu waxul jëkkër, bu bëggul jëkkëram du mettre en valeur jëkkëram.
Dëgg la.
Day toog fu mu toog di sagoo jëkkëram ba ci Cissé ngaari ñar meew ak ñeneen ak ñeneen ci yëpp. Macha Allah, yi fi ñi fi jot a jaar. Mais dañ naan dafa amul chance borom kër. Waaye rek du ñàkk.
Dëgg la, du ñàkk.
Amul chance borom kër, waaye boo xoolee nag ci mbir mi.
Te boo xoolee ba léegi bi coow amee ba léegi kenn dégg ko. Amina Poté kenn gisu ko mu wax.
Ah, mais war na def mu fay de, parce que tey jii ku xuloog moom wala fu mu xuloowee jeg ji dinañ ko gaaral, dinañ ne ko fayal sa bor bi. Ah oui, ku mu xulool moom li nga koy njëkk a wax moom mooy fayal na sa waa ji fay bor ba pare, parce que sénégalais dañoo ñaaw làmmiñ.
Kan la ñuy wax mu fay bor? Amina Poté.
Ah, Amina Poté ku mu mën a xulool ci réew mi moom
Waaw.
Ba pare Malick bu doon Malick bu dul dara sax, bu sax
den na ko sa jëkkër.
Waaw, mais jëkkër ji, est-ce que sëy bi ma nga fa ba léegi yow tamit, sëñ Bada?
sagalul jëkkër jabaram.
Moo ma jaaxal de.
Waaw, man bu dul dara sax, man Malick dafa sagalu woon ki nga xam ne moom mooy jabaram.
Ah. Amina Poté.
Ndax bu ko sagaloon dëgg, beneen audio bu ñu dégg. Man su ma la waxee ne keroog bu ma ko déggee jotuma ci yeggale.
Voilà, c'est ça.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi ma dégg damaa rus, parce que damaa xam ne fi Amina toll ak xew bi mu fi def, sagal borom këram, mu toog wax fi ay wax yu rëy,
Waaw. Wallaay. Bii xeetu dressage maa nga woon ca kër
Audio.
dressé.
ga. Gii xeetu dressage.
Waaw, dressé, def ay yu baax yoo xam ne tey pour teeru ki nga xam ne mooy borom këram.
Mooy borom këram.
Kon Amina mérité wul ñu koy
Da koo teeru ba defal ko
Mu ne
fayee loolu.
ci turu koko.
ko dama ko takk pour siiw, mais li ma gënal mooy
Koko la jël bind ci turam.
Ndeysaan.
delluwaat ak sama jabar ju njëkk ji. Man sama jabar ju njëkk ji laa nopp, ki ma amal doom.
Kii laa nopp, kii tur laa doon ut ci moom, kii nangam laa doon ut ci moom. Dafa nekk loo xam ne rafetul daal, wax dëgg
Loolu tax ñu
Dafa ñaaw.
Yàlla.
naan koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw.
Parce que lii moo tax ñu naan célébrité yi du ñu sëy. Du gis ngeen góor ñi ni ñuy profité ci célébrité yi,
Dëgg la. Aha.
Dëgg la.
ñëw takk leen ndax ut ci tur. Maay jabaru diw, maay jëkkëru diw, maay jëkkëru diw.
Maay jëkkëru diw.
Dañuy jaral lépp lu ñu mësoon liggéey ci at, ñëw investir la ko pour takk la. Buñ la takkee pare ut ca tur, ut ca bànneex, léegi après duñ la yor, dañuy bëgg lu yomb ñëw wéeru la.
Effectivement.
Yow na ku jigéen ki boo ko nangul nga tas sëy, ñu limal la fi ay sëy naan nangul sëy, nangul def ni, nangul def laa. Nañu arrêté, ñu bàyyi lu ñuy def. Ñun jigéen ñi tamit bu ñu bëggee rek bëgg nañu, waaye ngal la Yàlla suñu borom nañu dimbali ñu xoolaat xoolaat, seggaat seggaat relation yi sax day am at wala ay ñaari at sax ñuy xool mën a tànnaat.
Surtout nañuy xool xoolaat.
Boo demee ba nga xam ne gisoo li la doy ci moom, nga bàyyi ko mu dem, wax dëgg Yàlla.
Mais est Ngoné, est-ce que tànn yooyu Nabou Dash bokk na ci?
Ah
Nabou Dash bokk ci de.
ah, Nabou Dash moom xëy na kooku dafa am branlo fee ca la gaay naan du cinquième wala sixième.
Dash mu ngi ci cinquième mariage de nee nañ. Nee nañ Nabou ah takk nañ ko pare de.
Mais Nabou Dash kan moo koy takk?
Waaw, am na ñu naan cinq, am na ñu naan six.
Non, kan moom, mais kan moo ko takk? Ana ki ko takk?
En tout cas nee nañ bi paa da cee def code.
Waaw, Nabou de du ko de bu ko ah, lu tax
Non, mais Nabou Dash, non, mais Nabou Dash kan moo koy xool di ko takk?
Ah, sëñ Bada, yow
kenn du ko xool di
Ah déedéet,
mi tamit loolu waxi lu mu doon.
ko takk?
non, mais nit booy takk da ngay takk jigéen ju baax.
Nabou Diagne jigéen la nag.
Waaw, mais déedéet, loolu moom li nga wax sànq ci côté jigéen ñi moom, ci côté góor ñi laay waxaat rek.
Ah déedéet, sëñ Bada, Nabou Diagne, Nabou moom,
Nit góor tamit booy takk da ngay responsable, da ngay takk nit ku baax. Mais koo xam ne da ngay nekk ci réseaux sociaux yi di wane say taat, di saaga, di wax wax ju ñaaw, wax dëgg Yàlla,
mais Nabou moom wanewul taatam.
Eh sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, Nabou Dash mun na fukki góor.
kooku moom gaw ma ne genn góor war nga ko mën a takk di ko yóbbul sa yaay wala ilaa ci appartement yi la ko yóbbu xanaa. Nu mu mënee fukki góor?
Nabou Dash jigéen bu mun góor la.
Nu mu mënee Kon da amul personnalité, kon da amul benn personnalité.
Nabou Dash kër yi muy joxe dépense. Déedéet, Nabou Dash kër yi muy joxe dépense. Nabou Dash li muy def ci réew mi, li muy maye ci réew mi, sëñ
Kan?
Lan la def ci réew mi? Lan la def ci réew mi?
Bada, moom lan la wax comme li Amina Poté la wax.
Yow Nabou Dash na dem régler plainte am bi moo ko waa Jamra, mais na dem régler plainte bi moo ko waa Jamra.
Defal ndànk, defal ndànk. Garaawul moom Makhtar Gueye bu ko Nabou Dash bu ko woowee mun na ko baal.
Ah déedéet, du Mame Matar Gueye rek de, Jamra la ak ñoom Makhtar Sarr ak ñoom ñeneen ak ñeneen.
Maam Makhtar Gueye borom baax la.
Waaw, loolu
Ma ne la, ma
Waa umma
moom
ne la, ma ne la,
islamique ñoom ñoo ko plainte.
loolu du cas, dañ koy régler.
ma ne la, ma ne la, ma ne
Bala muy wax am jëkkër kay, bala ñu koy takk kay.
Loolu du cas, dañ koy régler.
Non, damay bañ mu ne am ñu koy takk muy mariage war
la, Ngoné, li nga wax sànq dafa am solo. Nekk fa di mbaraan ak farantu nga gis jëkkër ju baax nga sëy moo gën.
a dem. Waaw, mais non, Nabou Dash moom
Moo gën.
Yow, Nabou Dash tey bi bu ñëwoon doo ko takk.
Sëy du chance la.
Nabou Dash moom tam jëkkër ju baax.
Waa.
Nabou Dash moom tamit dañ koy ñaanal.
Kese.
Yàlla nekk lu gën ci moom. Parce que Nabou Dash, li ma wax ci Amina Poté moom laay waxaat.
Kese.
Xam nga ne jigéen boo xamee ne liggéey boo jigéen boo xam ne
Pourtant nag Nabou Dash bëgg na sëy de, waaye li mu
Nabou Dash nekkee fi lu dul wax wax ju ñaaw, def lu ñaaw ci réew mi la fi nekkee.
dangay génn ci sëy. Wax dëgg Yàlla dugg ci sëy yow ku baax.
Nabou Dash nekkee fi lu baax, nan waxante dëgg. Lu bon la ko nit ñi xamee, def lu bon, Wax lu bon, wax lu ñaaw la ko nit ñi xamee.
Lan la fi def? Lan la fi def lu bon? Lan la fi def lu bon?
Wax ay waxu yu kenn xamut, loolu la fi am, loolu la fi nekkee.
Sëñ Bara, yow bu la Yàlla mayee
Sëñ Bara, bàyyi
Nabou Dash loolu la ko nit ñi xamee laa wax.
baatin Yàlla bu la mayee baatin, yow may la Bachira, boo xoolee jamono jee li dal sa li dal Nabou Dash muy toog ci réseaux sociaux yi di wax 24 heures sur 24, nga xam ne kii du moom kase.
Dafa amoon dépression.
Nga xam ne déedéet, nga xam ne yow xanaa xamoo yow xanaa xamoo rab.
Jàpp ko. Nabou Dash doful jinne jàpp ko. Buzz la bëgg. Buzz la bëgg ak vie.
Rab manipulateur manipulateur la.
Dama ne Buzz la bëgg ak vie laa la wax.
Souffrance la dund ci sëyam.
Déedéet.
Rab dina am rab dina am connexion.
Nga xam ne Nabou Bañaka.
Rab dina am YouTube, dina am TikTok.
Bañaka.
Dof.
Yow rab manipulateur la.
Waaye yow Dof bu am TikTok.
Rab daf lay manipuler.
Dof buy xëy ci place am di dem këram, di am gardien di ko fa teg, yor otoom di dawal.
Barki yenant bi dafa Barki yenant bi Nabou boo xoolee li muy def nga xam ne dafa possédé.
Waaye yow doo ñu may nga bu dee yaay sëriñam nga wax ñu.
Am na lu nekk si moom.
Rab bi mën na ko ci xiir.
Waaye doo ñu bàyyi dara nekkul ci moom. Nabou Dash dafa réew rek. Réew ndee ko jàpp.
Déggoo li ma la wax, dañ lay manipuler.
Réew ndee ko metti.
Déglu li Ngoone di wax, rab bi mën na ko ci xiir.
Waaw. Na dem lijjanti plainte.
Déggoo li ma la wax, da koy manipuler te waa Jamra ñooñu dañuy baal Nabou Dash, ñu jéggal ko te xam ne jigéen la.
Baal Lu tax ñu koy baal?
Te Nabou li ma wax ci Amina Poté rek laay wax.
Lan moo tax ñu koy baal?
Waaw.
Nabou day génn ci sëy rek dugg ci sëy.
Lu leer.
Ak luy mënta doon.
Pourtant nag bëgg na sëy.
Xoolal, ak luy mënta xam, xëy na Yàlla moo ko tasantelul ak góor goo xam ne tey jii li may wax mbana bu ne am na kubéer, cin lu ne am na kubéer.
Yow xanaa xanaa xamoo ne réew mi càgga ji jëkkër da leen yomb, xamoo ci loolu?
Ah.
Astafurlah.
Sëñ Bada, li nga wax réy na.
Dëgg laay wax di looloo am Non, dëgg laay wax.
Yàlla ma Yàlla jéggal. Du dëgg ci kàddu gi sax boo ko déggee du dëgg.
Ah, loolu laay wax di.
Sëñ Bada nag Sëñ Bada nag, buñ daan wax caga mooy ku sëy ba tas.
Sëñ Bada.
Waxi maam, caga mooy ku sëy ba tas.
Jeeg bu sëy ba tas.
Waaw.
Waaw léegi kon li ngeen taf seen gémmiñ léegi li ma ci wax.
Sëñ Ba dafa ñeme ay góor.
Déedéet, waaye non yow ci anam ci anam ci anam bi ngay waxee caga.
Man daal wax jooju yow da ngaa ñeme ay gros
Déet.
Non.
Waaw.
Ak
Déet, yéen da ngeen ma weddi ba pare corriger waat seen bopp.
Non, déedéet, defal ndànk.
Ah, déedéet.
Anam gi ngay waxee caga, génération actuelle yi ak fi ñu koy
Ah, déedéet, man kay déet, dama wax rek, déedéet, man damaa wax rek, damaa wax rek nga bëgg a taf sa gémmiñ.
Nabou Dash bi mu Doomu mbergaan.
Yéen kay da ngeen a gaaw rek, da ngeen a gaaw rek. Waaw.
Nee na ëmb na 9 mois gisul jëkkër ji.
Nga war a xam ne jigéen bu baax la bu bëgg sëy.
Daj lu metti.
Kooku
Moom daal li ñu koy ñaanal.
Yéen xam ngeen ne fii yéen jigéen bu sonn góor a ko sonal, sëñ Bada.
baaxoon dina gis jëkkëram.
Kase.
Déedéet, déedéet, góor ñi amuñu benn problème.
Ah, benn góor a amul
Ñoom ñoo am problème.
Ay lay la laa sëñ Bada ak ëmb ni mu méttee 9 weer.
Kenn du nangu sa jabar- Kenn du nangu sa jabar nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw.
Ñii takku xam nañ ko ci réseaux sociaux.
Yaa may dégg. Jigéen ñi heure bii normalement waroon leen fekk ñuy dressé table, toppatoo seen jëkkër, tegal leen ataay, mais heure bi ñoom ñëpp ñu ngi ci connexion yi, te loolu xam nga du yoon. Góor ñi dunduñu.
Waaye sëñ Bada, xaaral, sëñ Bada, xaaral, xaaral.
Góoru Sénégalais fi mu noonu dañoo sonn. Góoru Sénégal fi mu noonu dañoo sonn.
Nekkatuñu ci monde boo xamante ne mooy da ngay toog teg ataaya, ataaya boo ko waree teg heure di nga ko teg heure, boo amee beneen yitte nga doxi ko.
Kenn dundul. Ah waaw, moo tax ñun sonn nan.
Déedéet, fu ngeen sonne?
Góor ñi sonn nan.
Yéen fu ngeen sonne?
Lu ma ciy mënta wax ba mën.
Nabou Dash femme d'affaires la, yor ay entreprise, yor ay boutique yu
Góor ñi daal
liggéey nag di investir, créer emploi.
baree bare, di joxe ay enveloppe di ko may nit ñi.
Créer ay emploi di liggéey.
Mais bu gisee ku ko bëgg mu bañ a caaxaan ndax siiw na. Tey jii dara gënul ñaaw Nabou Dash laa romb ca koñ ba muy farantu wala ca angle ba wala Amina Poté.
Bëgg ko de. Day jóge ngay génn ci sëy dugg ci sëy.
Waaw.
Te Nabou mosoo dégg tey ji lu ñaawam.
Sëñ Bada mi boo mënoon dal ci Nabou Dash, da dal.
Mosoo dégg Nabou Dash lomotifam musu kenn musu koo de gis.
Effectivement.
Kenn musu ko gis ci ñaaw, day génn ci sëy duggaat ci sëy, te dañ koy ñaanal ci sëy bii mu dugg. Yàlla nekk
Ñaanoo ko Yàlla nii.
Ñaanuma Yàlla am ku mel ni Nabou Dash. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nabou Dash day tontuwaat, dina la tontu de.
Yàlla musal kay.
Dina la tontu de.
Ma Nabou Dash
Yàlla ko Yàlla defal jàmm daal.
Waaye sëñ Bada, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Adamo. Yow da nga yor ay lomotifu jabaru Adamo, sëñ Bada. Sëñ Bada, lu garaaw nga wax.
Waaw, boos Capo boos des négri. Ndeysaan dañ ko sacrifié, bëggoon maa saraxe.
Yow lañ bëggoon sa yow lañ.